Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وقديمه وأمته وسلم تسليما. إخوة الإيمان والإسلام والإحسان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu fin baaxoo di leen fi nuyoo fii ci Njóobeen Mbàkke, pencum kër Sëñ Omar Diop ci jumaa ji. Tey jii nag ci altine ji ñu ne woon danañ dalal koo xam ne gan la fi, maanaam gan la ci jataay yi ni am fii ci jumaa ji, waaye di kenn koo xam ne ci njaboot gi la bokk, mën naa koo waxe noonu, muy Sëriñ Mamour Amdi. Sëriñ Mamour Amdi nag ñu baree bari xam nañ ko, donte jëmmam tey lañ ko mas a gis jàkkaarloog moom, waaye gis nañ ko ci télévision yeeg ci jumaay Tuuba ak barab yu bari. Muy koo xam ne bokk na ci ñiy tasaare njàngalem sëriñ bi ak mbindum sëriñ bi, bokkit ci ñi nga xam ne ci ndaw ñi nga xam ne dara ñoru leen lu dul xam-xam ak tasaare ko. Tey jii nag mu ñëw fii tey ci péncum kër Sëñ Omar, ñu fas yéene ànd ak moom ci benn tomb bu am solo, tomb boo xam ne tomb bu am njariñ lay doon ci ñun ñëpp, mooy Asayxul Xadim wa Ramadan, mooy Sëñ Tuubaa ak weeru koor. Sëñ Tuubaa ak weeru koor moom la Sëñ Mamour Amdi fas yéene waxtaan ak ñun. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu ko ca taataan, te di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala defal ko tawfiq ak taysiir, ak barab bi nga xam ne moom la ñëw tey jii, ca borom barab bii kat suñ borom subhaanahu wa taala mu bokk ci ñi àndoon ak Cheikhul Xadim, maanaam tarbiyoo fa 3 at. Sëñ Tuubaa gërëm ko, ne ko gërëm naa la, Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, diggal dem njàmbur ca jàpp sa njàmbur, ca ñett bu ko fa bëgg, lu ma Yàlla may ko Rasulullah yi sàkk ko ci àdduna day jafe, na ko bankal mu bank, mu ne ko dund ca faatu woo suñu borom mayu ko kenn, baax ca kenn ŋàññeesu la suñu borom mayu ko kenn, dugg àjjana ci jaamu woo Yàlla. Ñett yooyu mu ñetti ndénkaan yi mu ko jëkk a dénk, na ko nag waajal dem, na ko ñaata loxo nga yor, mu ne ko ñaar, mu ne ko alyumna kitaabullahi wal yusra sunnatu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon barab boobu nga ñëw tey, kooku loolu bokk na ci ay ndénkaanam. Su ko defee mu baasal rek dañuy jox sëñ Mamor mu tàmbali liggéey bi. Bismillahi tafadal maskura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi fii teew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi ñu nekk, muy weeru koor, ci barab bu sell bi ñu nekk, muy nekk suñu borom subhaanahu wa taala. Di yëkkati ne ak ziyaar yooyu di ko teg ci kilifa barab bi, muy suñu wayjur Serigne Malick Diop mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Omar Diop radiyallahu anhu. Ñu koy ziyaare, bu ñu ko ziyaaree nuyu ko rek dana ko mën a jot ci mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci pàkk bu tedd bi. Di sant bu baax waa lajna bi nga xam ne ñooy taxawee jotaay yi di ko def ci turu njaboot yëpp, ñun ñëpp ñu bokk ci, nga xam ne luñ ci def ñun ñëpp lañ ko defal. Kon kuñ ci woo rek dañ laa yéene yiw, yéene la tuyaaba, moo tax ñu woo la ci, waaye amul lenn luñ ci def loo xam ne ñu ko mënul ñëwoon ci barab bi. Kuñ fi woo di la def loo waxtaan rek, xëy na bëgg a yaatal ak bëgg a gën a rafetal rek moo ko tax, moo ko waral.
Waaye ñu ko mate sëkk am nañ fi. Ni ko imaam waxee, tomb bi nga xam ne moom lañu war a waxtaane mooy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa arda ak weeru koor. Tomb boobu lañ war a waxtaane. Xam naa ne sax duñ ci wax dara lu yees lu kenn mës a dégg, waaye rek diine ji ñu nekk diine yi fàttalente la, te suñu borom subhanahu wa taala moo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko del fàttali, ndax fàttali dana jëriñ ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla subhanahu wa taala. Kon waxtaan wi nag xëy na ci tënk rek lay doon, mën naa bañ a yàgg lool lool insha allahu taala. Ginnaaw sëriñ bi ak weeru koor la ñuy waxtaane, te muy tomb bu mat a waxtaane jamono ju ne, waaye rawatina ci weer wu tedd bi ñu nekk. Kon ci njëlbeen gi rek danañ mën a wax wàccuwaay bi nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko weeru koor, wàccuwaay bi mu am ci moom. Ñaareel bi di ni mu daan dundee moom sëriñ bi ci biir ak daa ko digle ci biir weeru koor. Ñetteel bi nag ñu ñëw ci ay bind yoo xam ne sëñ bi bind na ko, wala ay ndénkaan wala ay soññe yu mu def jëmee ko ci bépp jullit bu bëgg rek ci bu weeru koor ñëwee taxawaay bu ñu ci war a am. Bu fekkee xaj na ci mën nañoo wax ci lenn ci ay may yu ko suñu borom defal ci weeru koor, su ci xajut it ñetti njëkk yi dina doy. Ci njëlbeen gi rek te mooy wàccuwaay bi nga xam ne sëriñ bi jox na ko weeru koor. Loolu lu feeñ bu baax a baax la ci bu ñu delloo ci mbindam moom sëriñ bi, ci ay mbindam ak ñi nga xam ne bind nañ ci ay jaar-jaaram ñëpp, fësal nañ bu baax ci ne sëriñ bi weeru koor fonkoon na ko fonk boo xam ne bu jubee da koy teeru, bu jubee da koy teeru daanaka bu rajab tàmbalee di ci la koy tàmbalee muy ndey koor, barax lu ñëw di Saxbaan mu wéy di ko waajal ba weeru koor gi ñëw. Ba wax nañ sax bu weeru jubaan lu ko nit waxaat mu ne taluñu dara ndax nañ bàyyi ba gan gi ñëw rek muy weeru koor. Bu ci biir weer bi lu ñu wax lu bokkut ak lu jëm ci koor gi mu ne taluñu dara ndax gan gi fi ne. Nga xam ne weer yi moom fonkoon na weer yëpp daa ci def jaamu Yàlla yu mag, waaye weeru koor bu ñëwee nag daan na ko ful. Kon weer la bu mu fonkoon boo xam ne daan na ko teeru ni ñuy teeroo gan, daan na ko tàggu ni ñuy tàggoo gan goo fonk ba muy dellu, daana ci bind yu baree baree bare. Am na ñaari xasida yoo xam ne rek, ñaar ba ñett yoo xam ne day fësal bu baax fonk gi nga xam ne fonk na weeru koor moom sëriñ bi. Bu njëkk gi di xasida gi ñuy wax yaa xayra dayfin, muy xasida goo xam ne sëriñ bi da ko doon teeroo weeru koor, da ko ci doon teeru boobu ma nga ci géej gi. Ak xasida goo xam ne muy yaagal bushaaraat yi nga xam ne moom it ci korite da ci doon tàggu weeru koor ba koor gi jeex, gii da ko cee teeru, gii mu ko ciy tàggu. Ak nag geneen xasida boobu nga xam ne ci bisu korite la ko def. Sëriñ Basiiru radiyallahu anhu, bu ñu delloo ci ay mbindam, wax na bu baax sëriñ bi ni mu daan fonkee weeru koor. Bi ñuy ñëw ci xasida, ñaari xasida yooyu may wax, Sëriñ Basiiru wax na ci, nett na ci lu yaatu, wax ne sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu day wax na ne xasida googu mu bind muy xasida yaa xayra dayfin bindee ko ci géej gi. Bi mu koy bind mi ngi ko bind ci anam goo xam ne anam gu yéeme la, ndax ci koor gu metti la ko woor, koor goo xam ne daanaka bu dog jotee dana fexe ba wut lum naan ci ndox wala yooyu, léeg-léeg mu boole ci ay xobu garab wala dara lu mu sàqal, waaye lu loolu biir koor gi yëpp nee na sëñ bi nee na leen jëfandikoo wu ci dara ci biir koor gi yëpp. Te loolu li mu ci doon jublu ci loolu muy mos rek mooy def sunna si nga xam ne lu mënta ñàkk la bu dog jotee. Wax ne bi nga xamee ne dem na ba weer bi bis, nee na sëñ bi wax na ne weer yooyu yëpp ni ma ko daan mas di xamee weesuwul rek ne weer wu dee wu ne danaa bind fenn bis bu set, bis bu set may wàññi bis yi, ndax su ma ko deful bu weer wi dee du ma ko xam, ndax ñim nekkal ñëpp kenn ku fi yittewoo ay xeeti weeri wolof yeeg mbiri jaamu Yàlla yi ñëw fa. Kon bu ko dul bind bu weer yi mën naa ñëw te du ko xam ne lim nekk foofu yëpp noonu la ko def, weer wu teru lay bind bis yi ko wàññi, mooy tax bu ñu àggee ci bisu seen bu njëkk mu mën koo xam. Loolu ci ak fonk bu mu fonk jaamu Yàlla rek ci la dugg. Waaye sëñ Basiiru wax na ne sëñ bi day nee na koor googu bi mu ko wooree ba mu jeex, bi muy woori keroog lu mu jëndee genn ginaar ko mu def ci bisu korite gi sax amu ko moom sëñ bi. Ne waaye sëñ bi nee na ko yéem na ko lool mbirum suñ borom, yéem na mbirum suñ borom loolu, ndax bi mu fàttali ko korite bi ko jiitu Tuubaa la ko fekk moom sëñ bi. Te nee na muy koor bu njëkk boobu muy wax bokkut ak xasida gi.
Te nee na bi muy fàttali ko korite googu moom bisub julli gi rek dëkk bi xumboon na xumbaay goo xam ne murid bi sax dañ doon xëccoo lalal sëñ bi ci yaade gi ngir mbooloo mu bari mi newoon ci dëkk bi. Ne waaye mel na at rek lañ ci teg fi mu waree moom sëñ bi gisul kenn ku mu àndal bi muy julli sax julli naa gisul kenn ku mu àndal julli gi. Sëñ bi ne loolu yéem na ko loolu, waaye li ko ci gën a yéem mooy xolam xàmmeewul ñaari korite yooyu, xàmmeewul korite gi mu nekkoon ci biiru njabootam ak korite gee nga xam ne moom képp moo nekk. Te loolu lépp wéetal gu wéetal suñu borom subhanahu wa taala moo ko may. Loolu di wane fonk gum fonkoon weer wi rek.
خير خديم مصليا لوجه
Bi korite gi ñëwee gis ngeen coono yooyu mu ci daj ci wari bu metti googu mu def.
صلى عليه في
Loolu lépp di wane rek fonk koo xam ne fonk na ko, nga xam ne bisu korite gi xëy na nee na muy korite gi ko fekkoon foofu ci géej genn ci korite yi, wax ne xëy naa waaj def lépp lu ñuy def ci bisu korite li ñu waajoo li ñu baaxoo def lépp ba mu def génne muurum koor. Nee na ma wax na suñu borom kat yaa digle woon ñu woor, te it woor naa ba koor gi jeex,
بسلام
xëy naa nag waaj naa def naa lépp ba mu des lenn daal moo ma defe ci digle ci bis bi mooy muurum koor. Muurum koor moo ci des, te nag moom dama koo amut, moo tax mënuma ko génne, fii ma nekk awma ko. Daan ne ko te bu ma ko amoon it awma ko ma ko jox, ndax ñi nga xam ne ñoom la lislaam wax na ñoom lañ ko war a jox, kenn ku ci nekk ci dëkk bi amu fi. Daanaka kon nag maa ngi lay ñaan rek li ma man ci jaamu Yàlla yi nga nangul ma ko, li ma ci nanguwut nga defal ma yoon bi. Daal di bind ginnaaw bi genn xasida googu mu tàmbalee ci ala innani arju min alwaasi al xaqi bi jaahil muxafa naasiril xaqi bil xaqi, bind ko ca bis boobu. Nga xam ne julli gu yéeme la ci julli goo xam ne nee na bi mu demee bay bëgg a taxawal, nee na taxaw naa ci penc mi xaar ab diir boo xam ne ba xam dinaa gis ku ñëw ànd ak man ci julli bi, julli nga xam ne mi bëgg a julli muy bisu korite gi. Nee na naam xamoon naa ne kenn ñëwut sax, ndax fii moom ñu yittewoo yooyu ñëw fi, waaye ma taxaw rek xool ndeyjoor, xool càmmoñ, xool sama kanam, xool sama ginnaaw, gis ma kenn kuy ñëw. Nee na ma ne kon naa julli. Nee na bi mu taxawalee rek suñ borom def ñaari gone yu jigéen nee na ñëw ba tolloog man di ma xool, xam naa li sëñ bi def daal xorom na ci ñoom, kàbbar yeeg taxaw geeg sëgg beeg sëgg bi, leen ñu taxaw di ko reetaan. Bu kàbbaree ñu xaqtaay, bu sëggee ñu ree, bu siggee ñu di ko reetaan. Jamono ji muy dund lu metti loolu, njaboot gaa ngi fii ci réew mi bari fi lool, ñoom ñëpp di dund ci barke bi nga xam ne moo leen ko defaloon te muy wéy ba tey jii. Waaye moom mu ne fële boobu ci liggéey bu mag boobu nga xam ne ca la ne. Kon yooyu yëpp di wane fonk boo xam ne sëriñ bi fonkoon na ko weeru koor ba buy ñëw mu jàppee ko ne gan bu mag mi ngi ñëw, buy dem mu di ko tàggu ci tàgg goo xam ne ku amoon gan gu mag a mag la. Bu dee ñaareelu li ci topp ci loolu muy ci ñaari xasida yooyu, xasida bu njëkk gi mooy gi ngeen xam rek di yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi ba mu jeex, laa zilta dayfan kariman ba xasida gay wéy. Muy xasida goo xam ne sëñ bi nee na mi ngi ko bind ci weeru koor woo nga xam ne ci bisub altine la tàmbali. Xasida gi mi ngi tàmbalee ci yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati wa sadadi muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi. Ci ñetti bayit yu njëkk yi rek sëñ bi wax na ci bu baax ni mu jàppee weeru koor. Bi ci njëkk mooy gan la ko jàppe, muy yaa xayra dayfin, gan gu mag la ko jàppe, gan gu tedd la ko jàppe, gan gu tedd la ko jàppe, ndax tey goo xam ne buy ñëwit day indaale mbég, day indaale bishr ak madad, day indaale mbég, di indaale xéewal ci képp ku ko xam, ci képp ku ko xam. Gan la ndax weeru koor mooy juróom-ñeenteelu weer ci weeri lislaam yi, te gan liñ ci xam rek mooy koo xam ne day ñëw def fi diir bu noppee dellu, looloo tax mu di ko woowee gan. Muy gan goo xam ne it gan gu tedd la, gu jara teral, gan gu màgg gu jara màggal. Moo tax mu ne ko yow gan gi nga xam ne yaay gën gi gan ñi, yow mi nga xam ne booy ñëw da ngay indaale mbég, indaale xéewal, maa ngi lay dalal, maa ngi lay tatagal, tatagal goo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fenn fu mu yem. Ne ko Yàlla boo dañ laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taati wa sadadi, Yàlla boo dañ ci di ñëw di doon suñu gan, yow weeru koor di doon suñu gan, boo ñëwee nag ñu di la teral, waaye liñ lay teralee nag yow mooy bi xirat taati wa sadadi, ci ay topp Yàlla, ci ay jëf yu baax, ci loolu lañ lay teralee, ndax yow say bëccëg des ci lekk des ci naan. Loolu sëñ bi loolu mu wax day fësal bu baax jàpp gi mu jàpp weeru koor ne waxtu la boo xam ne bu ñëwee jullit bi da cee war a profiter Ci lu mu mën ci lu baax mu def ko. Kon muy gan gu tedd gu jar a teral, jàppee ko it gan gu màgg gu jar a màggal. Muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi. Muy gan gu màgg fa Yàlla, di gan gu màgg ci borom xam-xam yépp ak mboolem ñi nga xam ne ñu ragal Yàlla lañ. Te xam ngeen màggaay boobu weeru koor am, yu bari da koy firndeel. Bi ci njëkk mooy ne weeru koor ci la ñu wàcce alxuraan, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, nga xam ne ci la ñu wàcce alxuraan. Alxuraan yépp jëlee nañ ko benn yoon. Ku ne xam ne alxuraan wàcc na ci 20 at ak nangam yi nga xam ne ñu ci la ne. Waaye li bu ñuy wax ne wàcc nañ ko ci weeru koor mooy wàcc gépp, wàcc genn gi nga xam ne xam ngeen anzala ak nazala bokkut. Su ñuy wax anzal, inzal bu ñu koy wax mooy lépp day wàcc ba benn yoon. Su ñuy wax nazala mooy dañ doon wàcc aaye benn par benn di ñëw, lu xew Seydina Jibril am lu mu jël indil Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye inzal boobu ñuy wax nga xam ne ci benn yoon la am, moom mooy li ñuy wax inna anzalnahu fii laylatil qadr, wàcce nañ ko ci guddi gi laylatul qadr, mooy jëlee gi ñu ko jëlee ci lawhul mahfuz indi ko fi ñu doon wax baytul izza. Loolu ci biir weeru koor la am. Kon loolu bokk na ci lii fésal bu baax wàccuwaay bi nga xam ne weeru koor am na ko. Ak it laylatul qadr boobu ma tudd nekk ci biir weeru koor, nekk boobu mu nekk ci biiram it bokk na ci lii fésal solo si nga xam ne am na ko. Te mooy laylatul qadr genn guddi goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne xeet yi nga xam ne ñoo fi daan dund bu njëkk jiitu lislaam, suñ borom da leen daan baaxee ñuy dund ay fan yu gudd, kon daan nañ mën a def yu baax ci nangami at. Jullit ñi nag ñoom seeni at xam ngeen ne guddul lool. Xam ngeen xeetu Yonent sallallahu alayhi wasallam ñi ci ëpp duñu weesu 70 at jàpp 75, ñi ci gën a bari. Ñi gën a gudd fan mooy ñu dund ay téeméeri at. Ñaare ku dund lu ëpp téeméer sax xar baax lay doon. Léegi nag bi mu demee noonu, kon ñële am na lu ñu wuteeg ñoom, mooy daan nañ dund nangami téeméeri at. Te xeet bu mujj wi di kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yoon muy xeetu yoon sallallahu alayhi wasallam, suñ borom am lu mu leen beral, mooy beral leen loxo, defal leen lu mu leen fayee, mooy defal leen barab jamono yoo xam ne buñ ci jaamoo Yàlla dina mën a dabbu fan yu gudd yi leen ñee doon daan am te ñoom duñ ko am. Mu defal leen lu mel ni guddi laylatul xadr, muy genn guddi goo xam ne suñu borom wax na ci alxuraan ne xayrun min alfi shahr, moo gën junni weer. Junni weer ëpp 8 at ak ñett ak lu topp ci ay weer. Nga xam ne nit ki bu ko defee ren dundal ko, lañ ko ciy fay mooy gën ci bu jaamoon Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci 8 fas ak nangam. Kon bu ko defee ñaari yoon rek ba ñett day daal di ëpp. Bu ko defee ñetti laylatul xadr rek yu dundal yu barkeel, day mel ne jaamu na Yàlla lu ëpp 200 at. Kon loolu it lu màgg la loo xam ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko suñu borom defal. Loolu bokk ci li nga xam ne dafa màggal lool weeru koor, ba tax sëñ bi di ko wax ne ko muazzaman inda rabbi la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi. Wax ko it ne ko weer la woo xam ne saa buy ñëw day indaale ay njariñ yoo xam ne jullit bu ne war na koo xam, def kem kàttanam ci profité ci lu mu ci mën a am, mu kem kàttanam mu dajale ko balaa weer wee dem. Muy mel ne kon kuy lim njariñ yi nga xam ne weeru koor am na ko, waaye ci anamu ñaan, Yàlla boo dañ di ñëw di ñu defal nangam, Yàlla boo dañ di ñëw di ñu defal nangam, di ci limaale njariñ yi nga xam ne weeru koor bu ñëw da ko indi. Ne ko laazilta day laazilta naaxiya awzaarin wa xaadiya awtaarin wa taarida axyaarin min alxaladi. Yàlla boo dañ boo ñëwee di far suñuy bàkkaar, maaxiya awzaarin, Yàlla boo dañ ñëw weeru koor boo ñëwee di far suñuy bàkkaar. Te xam ngeen loolu sëriñ bi dafa dellu rek ci wax yéen soo ne mu waxoon ne julli juróomi genn gu ne ak moroom ji, ajjuma ju ne ak moroom ji, weeru koor bu ne ak moroom ji dañuy far ay bàkkaar. Bu fekkee nit ki wattandiko na yu mag yi, rëcc rëcc yi dañ koy far. Maanaam ki julli tisbaar ba muy julli takkusaan, bu wattandikoo bàkkaar yu mag yi, bu jullee takkusaan suñu borom jéggal ko yu ndaw yi. Assalawaatul xamsu wal jumuatu ila jumaa wa ramadaanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna iza jtunibatil kabaa'ir. Loolu xadis bu yéen saa wax la. Sëñ bi kon wax weeru koor nag Yàlla boo dañ rek saa boo ñëwee di far suñuy bàkkaar. Waxaaliya aw taarin, Yàlla boo dañ it di faj suñuy aajo. Te ku ne xam ne ne weeru koor ci jamono yi gën a màgg yi ñu ngir ñu nangul nit ki ay ñaanam ci la bokk. Gis ngeen sax ci Masaalikul Jinaan sëñ bi nu koy waxee musaafirin wa saa'imin lil fitri, bi muy lim ñi nga xam ne seeni ñaan dañ koy nangu ak waxtu yi ñu nangu ñaan, tudd na ci ku tukki tukki bu dagan ak koo xam ne dafa woor jamono ji mu woor ba muy dog, rawatina buy dog. Loolu waxtu la woo xam ne dañ ciy nangu ñaan. Xam ngeen yoon sonn wax na ne li saa'imi inda fitrihi da'watun laa turaddu, ki nga xam ne moo woor buy dog foofu lu mu ñaan suñu borom dina ko nangu subhaanahu wa taala. Moo tax sëñ bi ne weeru koor Yàlla boo dañ di ñëw Di faj suñuy aajo boo ñëwee lu ñu ñaan suñu borom rek mu defal ñu ko. Boo ñëwee di ñu daqal lépp lu suñu borom gërëmut, nga dàq ko ci suñu xol. Wa taarida axyaarin min alxaladi wa saafidan kulla sheytaanin bi ma maahu muthifan li zawil ihsaani bi safadi. Te it Yàlla boo dañ saa boo ñëwee di ñu tënkal seytaane ba jëf lu baax di ñu gën a yomb. Te xam ngeen ne Yonent bi wax na ne saa bu weeru koor ñëwee dañuy ubbi bunti aljana yi, tëj bunti sawara yi, tënk seytaane yi. Iza jaa ramadan futixat abwaabul janna wa xuliqat abwaabu naar wa suffidat shayatin. Loolu sëñ bi di ko waxaat weeru koor yi ne ko Yàlla nañ suñu borom, Yàlla bu suñu borom dañ ci dañu defal loolu saa boo dikkee. Xam ngeen yim ci wax bari na, wa muzhiban kulla ahzaanin naliqu biha fi dahri afidatan yaa muzhiban nakadi, ci njariñ yoo xam ne rek weeru koor am na ko. Mën na maa jàll rek ngir gën a tënk waxtu foofu. Sëñ bi bëgg gi mu bëgg weeru koor yi fësal na ko bu baax ci biir inni uhibbuka xubba zaati zaata labin min maliki fii ka isaadan bila awadi. Wax na ko xubbu zaat rek laa la bëgg, mooy bëgg goo xam ne bëgg ko ngir dara, bëgg ko ngir benn njariñ, waaye da koo bëgg rek te Yàlla daf tax, te Yàlla tax. Seentu wu ci njariñ yi ne ci moom moo tax, seentu wu ci leen, waaye da koo bëgg bëggu boppam rek. Xam ngeen lu mel ne weeru koor ak weeru gàmm moom ñaari weer la yoo xam ne sëñ bi da leen a fonk lool lool lool, shahru rabiul awwal ak shahru ramadan. Kon ci tënk rek ci tomb boobu daal mooy ne sëñ bi ni mu jàppee weeru koor mooy gan la ko jàppee bu tedd, bu jar a teral, bu màgg, bu jar a màggal, gan goo xam ne day indi njariñ yooyu mu tudd. Kon jullit bi buy ñëw war naa def kem kàttanam ci mu bañ koo rëcc. Ñaareel bi mooy rek moom sëñ bi nag nu mu daan dundee ci biir weeru koor, nu mu ko daan dundalee. Boobu bi ci jiitu rek mooy daan na ko dundal ci di ko waajalee bu weer yi ñëw, bu weeru rakkaati gàmm, rakki gàmm, déedéet, astafurlah, ndey koor muy rajab, ndey koor bu ñëwee mu tàmbali di def tawba. Bu rajab ñëwee mu yeesal, bu Sha'baan ñëwee mu yeesal ko, weeru koor bi doo ko ñëw ngir di ko ko waajalee. Loolu xam ngeen ilayhi qad tubtu fii Sha'baana an rajabin mujaddidan fii ka fashhad lii bi tarki dadi. Tuubaloon naa suñ borom ca weeru rajab, Sha'baan mu ñëw ma tuubalaat ko, ñëw nga tey maa ngi koy yeesalaat. Kon boo demee suñ borom fashhad lii bi tarki dadi, na nga ma seeral ne kat lépp loo xam ne naka sudul noonu la bàyyi naa ko. Li si loolu nag waxee na sëñ bi li muy wax naka sudul noonu moom loolu ku ci jot am texe ci àdduna ak àllaxira. Waaye da ngeen di xam ne rek tuub dafa am ay maratib. Wa tawbatul, nu mu ko waxee, wa tawbatul mushahidina tajri min ghafalatil xalbi xawfa zajri. Ne ñi nga xam ne sax dañoo am mushahada, li ñuy tuub seen diggante seen borom ñoom du doon bàkkaar buñ def, waaye lu mel ne benn seconde seen xel dem ci lu dul Yàlla, loolu dañ koy tuubal suñu borom. Kon nit ñi martaba yi nekk, sëñ bi li muy woowee tuub leneen la, waaye li mu bëgg a wax rek mooy dina feddali laxasaayam bu weeru koor ñëwee. Sëñ Basiiru nee na sëñ bi daana bari lool bu weeru Saabaan ñëwee mu di leen muy dajale taalibe yi di leen soññ ngir ñu waajal weeru koor. Nee na daana leen wax ne leen na ngeen wattandiku jamono ji ñu nekk muy weeru baraxlu, te xam ne kat seytaane xam na ne bu weeru koor ñëwee dañ koy tënk ba du mën a def lam mënoon dootu ko mën. Moo tax day def lu mu man ci jamono ji ñu ne mu wut lu mel ne ay jiwu sànni ko ci xoli jullit ñi nga xam ne dañoo sàggan. Bu ko ci defee ci jamono ji nag, bu ñuy àgg ci weeru koor day tàmbalee jebbi, ba su tàmbalee jebbi nag loolu dana dox tax ba leer yi ñëw ci weeru koor jullit bi nga xam ne loolu dal na ko, wala yaasu billah, moom du ca mën a jot nam ca war a jotee. Ne leen kon jamono ji na ngeen muy Saabaan ji na ngeen tàmbali seenu tuub, na ngeen yokk seenu farlu ngir du ko waajalee weeru koor. Nee na sëriñ bi bëri na loolu lu mu leen daan wax loolu ca bu Saabaan jotee nga xam ne koor gi sax ñëwagut. Ñaareel bi kon mooy loolu ñu wax mooy daan na fedd la ak laxasaayam bu weeru koor ñëwee. Da ñi nga xam ne ñoo daan nekk ak moom ñëpp, sëñ Bachir nee na saa bu weeru koor ñëwee moom du bàyyi kenn nga bañ a nekk ci dara. Moom kenn ku ne la nga daan def sëñ bi da koy yokk ngir wenn posé duñ ko may seytaane ci wenn waxtu woo xam nit ki day toog yore ay loxoom noonu def dara. Moo xam ñi nga xam ne ñi ngi ci daara kaamil bi wala ñi nga xam ne dañuy xidma wala ñuy bind, ku ci nekk la nga daan def sëñ bi da koy yokk ba nga xam ne seytaan du am fenn fu mu leen jaar. Nee na it daan na soññu murid yi ci jaamu Yàlla ak ñuy dimbale ñi nga xam ne ak di dimbale ñi nga xam ne dañoo nekk ci weeru koor, ñi nga xam ne dañoo woor ci di leen dimbale, di joxe ay ndog yu bari ci kër gi. Sëñ Bassirou wax na loolu. Nee na loolu sëñ Bassirou wax na ci lu bari ci sëñ bi Ndab yu bari yi nga xam ne daan nañ ko séddale ci kër gi ba nga xam ne ay téeméeri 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 nee na ci waa dëkk bi ñëpp jamonoy koor moom fa la ñuy jëfandikoo. Waaye ak tabam daan na ko gën a yokk lool. Sëñ Basiir nee na li mu daan dimbale nit ñi daana bari, waaye bu weeru koor ñëwee nag da koy yokk bu baax a baax, di ko royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan na gën a fonk bu baax alxuraanu karim it saa bu weeru koor wi dikkee. Nee na naafile yi sëñ bi da ko fonkoon ba dafa wut ñoo xam ne ñooy naafilal mbooloo mi saa bu jullee gee ba noppi ñoo leen di naafil. Xam ngeen Sajjaat, Abbaat, ñoom ñëpp ay imaam la ñu nekkoon jaaram ñoo xam daan nañ fa jiite. Ne sëñ bi nag moom day dugg ci biir kër gi, ci jàkkaam bi ndaw jooju moo fay jiite soxna yi waa barsax yi ne ca ginnaaw ak soxna yi murid yi, képp koo xam ne am na tawfeex ñoo barkeelu ci la, ñoom dañu ne ca ginnaaw di julli, sëñ bi di leen jiit ci jàng ci kaw. Loolu lépp di wane fonk koo xam ne rek fonkoon na ko julli, fonkoon na ko weeru koor, fonkoon ko taraaw yooyu. Xam ngeen Abdullahi Ibnu Aydi nekkoon na fa imaam, Abba Sajjaat ñëwoon na fa. Sajjaat bi mu jëmee beneen mbokkam bu ñuy wax Abbaas nekkoon na fa imaam, moom it daan ko jiite ci weeru koor yi. Kon tënk bi daal mooy rek bu weeru koor ñëwaat daan na yeesalaat digganteem ak alxuraan, daan na feddali kóllëre gi nga xam ne moo tax digganteem ak alxuraanu karim.
لوجه ربي القدير.
Moo tax ci biir xasida gi ngeen di gis muy wax li bi ardi kitaaballahi fii ka huna ila irtixaaliya yawma sabti wal ahad, ne ko daal gën naa koo téye, gën naa koo jàpp moom alxuraanul karim. Gën koo fonk moo tax ba gis ngeen suñu Lamin sax mi ngi wax ci téereem boobu di Irwaa Nadim, wax ne am na genn baraxlu boo xam ne sëñ bi bi ñu demee ba ci 27 fan ci la dajale waa daaray kaamil yi, moom ci la bokk suñu Lamin, jox leen kayit ak bég, jox leen kayit astafurlaa, ngir ñu moo ñu ko daan bindal, ne leen kayit yi li ma ci bëgg mooy ginnaaw suba la ñuy séntu weer bi wala ginnaaw waat suba, ne leen balaa ñu ne ma weer bi feeñ na bëgg naa ngeen jox ma ab kaamil, ndax loolu man ngeen ko? Nee na ñu ne ko waaw. Suñu Mat Lamin nee na ñu séddoo ko laata weer yi feeñ, indil nañ ko kaamil bi, jox ko sëñ bi sant ci loolu, bég ci loolu. Ba kaamil boobu li mu ko doon dooyee mooy lan? Jàng di ci jàng ci biir weeru koor. Nga xam ne fonk na ko ba di binduloo ab kaamil ci benn jamono boo xam ne da koy jagleel rek weeru koor yi. Kon lii tënk tomb boobu rek ci sëñ bi nu mu daan dundee ci weeru koor mooy daan na ko waajal ci tuubal suñu borom subhaanahu wa taala, daan na ko waajal, daan na ko fonk ci bu weeru koor ñëwee mu yokk ay jaamu yàllam, daan na ko fonk ci bu weeru koor ñëwee mu gën a yittewoo jàng alxuraanul karim, daan na ko fonk ci soññi nit ñi ci jaamu yàlla ak di dimbale nag way ñàkk yi, di dimbale way ñàkk yi. Loolu lu ñu taamu la ci biir weeru koor saa boo xamee ne koor gi ñëw na, ak nag rek gën a aju ci suñu borom ak di soññ ñëpp ci ñuy dundal weeru koor googu noonu. Te xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu sayyidatuna Aïcha wax na ko ne yonent bi daan na fonk loolu weeru koor, rawatina fukki fan yi yu mujj bu ñëwee daan na ko dundal. Wa shadda mizarahu wa ayxaza ahla, saa bu def daan def saa bu ñëwee mu ahya laylahu wa shadda mizara wa ayxaza ahlahu, danaan feddale laxasaayam di dundal guddi yëpp, di soññ waa kër gépp, di leen yee ci ñu ànd ci dundal guddi yooyu. Ñetteelu tomb bi mooy ay ndénkaan rek yoo xam ne sëñ bi dénk na ko bépp taalibe ak bépp jullit ci nu ñu war a fonkee weeru koor gi. Bi ci njëkk mooy bu ñëwee ñu gën a fonk alxuraanu karim, boobu mooy bi ci jiitu. Te lii mooy li ma waxoon sànq ne sëñ bi daan na gën a fonk alxuraan bu weeru koor ñëwee. Kon bi ci jiitu mooy daan na leen soññ ci bu weeru koor ñëwee ñu gën a fonk alxuraan. Nettali nañ ne sëñ bi mas na leen a dajale bind alxuraan, bind shahru ramadan, shahru ramadan, bind ko nii ci suuf, ne leen shahru ramadan juróom-ñetti araf la, shahru ramadan ne leen juróom-ñetti araf la, te it aljana am na juróom-ñetti bunt. Daal di bind alxuraan ne alxuraan juróom-ñaari araf la, boo ko tàllalee juróom-ñaari araf la, ne sawara am na juróom-ñaari bunt. Ne leen kon saa bu weeru koor mii ñëwee képp ku ci góorgóorlu ci alxuraan mii, suñ borom dina ko tijjil mbooleem juróom-ñetti bunti aljana yi, tëjal ko mbooleem juróom-ñaari bunti sawara yi. Loolu tënk bi mooy saa bu weeru koor ñëwee alxuraan yoon la wees mën a jaar ngir am texik àdduna ak alaxira. Loolu rek mooy tënk loolu mu leen bëgg wax foofu. Daan na leen soññi ci ñu xam ne weeru koor jamono la ju ñu war a njëkkante ngir làq ngërëmu suñu borom subhaanahu wa taala. Daan na leen wax ne mboolem xeeti jaamu yàlla yi nit ki mën a jaar ngir am ci ngërëmu suñu borom, weeru koor bokk na ci, koor bokk na ci gën a gaaw koor.
Gis ngeen ci Masaalikul Jinaan: amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama li anna fil jannati baaban laa yaqif fihi siwa ahli siyaami fahtasib.
له لوجه رب
Ne kat na nga xam ne weeru koor bokk na ci li nga gën a mën a sàkkoo ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala.
له
Daa ne aljana sax am na fa bunt boo xam ne ku dul ñiy woor duñ fa jaar.
مصليا صلى عليه الكريم
Loo màgg-màgg, loo tedd tedd, ñiy woor rek ñoo jaar ci bunt boobu. Te xam ngeen loolu yoon sax ma ko wax ne fil jannati baabun yuqaalu lahu rayyaan yadxulu minhu saa'imuuna yawmal qiyaama, ne saa bu ñu duggee ba jeex dañ koy fatt. Ne buntu nga fa boo xam ne dañ koy ubbi, buñ ko ubbee mbooleem ñi daan woor ñu ne leen jaar leen fi yéen, buñ duggee ba jeex ñu tëj bunt bi.
كفاني من قدمه
Sëñ bi ne kon na nga xam ne weeru koor ci yoon yi ngir mën a jaar la ngir làq ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala.
صلى عليه فضل آله ما
Waaye daan na leen bégalit ci ngëneel yi nga xam ne moo ne ci biir weer wi, ngëneel ak pay bu mag gi nga xam ne suñu borom mi ngi leen ko ciy dencal.
صرف المكر عني جملا ويصل فيه شاكر
Moo tax bu ñu xoolee ci xasida googu mu tënkee fi shahri ramadan ami alshash, nga xam ne bi mu ñëwee Njaareem ba ca déwén si la ko bind, wax na ca loolu: faaza alladina xaafazu ala siyam shahrin bihi ugliqa baabun lil iyam yarawna afdala futurin fi lqubur wa fi lqiyamati min al mawlil kabir.
عن النجاة وغسل
Ne ñi nga xam ne kat ñooy woor, ñooñu texe ñeel na leen, suñ borom dana leen ci tëjal buntu bépp buntu bu mën a bijji nit jëmee ko ci mbugal.
خير وسيلة إلى لي عني بالمصطفى
Buntu la bo weer la, bis la, mbir la moo xam ne daal day tëj bunti mbugal yépp.
له
Wax leen ne leen tamit nañ xam ne
والرجيم
njariñ li nga xam ne mooy juddoo ci koor dana fegal nit ki toroxtaange àdduna ak àllaaxira.
وصحبه دوام وحباني
Ne leen kat yéen ñi nga xam ne nag yéen a doon woor ba tey jii koor gi di jeex, na ngeen xam ne yaa lakum ladal futuuri wal liqaayi yaa xawmi yaa xawmu furxataani birtiqaayi.
يوم ذو العلوم
Na ngeen xam ne kat da ngeen a baax bay woor, waaye na ngeen xam ne bu ñi am na ñaari mbég yu leen di xaar: mbégum bu ngeen di dog seen koor gi ak nag mbégum bu ngeen di daje ak suñu borom subhanahu wa taala.
وجه رب القديم لوجه صلى
Lakum ladal futuuri wal liqaayi yaa xawmu furxataani birtiqaayi.
في حزبه ليقاد
Te ñaar yooyu, ñaari mbég yooyu, xam ngeen soo wax na ne li saaimi farxataani: farxatun inda fitrihi wa farxatun inda liqaa'i rabbi.
العللا كما
Ne ki nga xam ne kat moo woor am na ñaari mbég yu koy xaar.
من قدمه
Ne bu njëkk bi mooy buy dog, beneen bi mooy bu daje suñu borom subhanahu wa taala te lam ko cay fay. Wax ne xet gi génnee ci xetu ci gémmiñu kuy woor sax moo dàqal suñu borom xet gi gën a neex ci xeeti gëtt yi, te mooy misk.
في والمكر عني جملا
Sëriñ bi di leen bégal ba léegi ne leen: sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim. Da ngeen a baax bay woor, waaye da ngeen xam ne seen borom subhanahu wa taala moo leen gën a baax. Bu ngeen dajeeg moom ba mu fay leen, di ngeen xam ne moo leen gën a baax, moo leen gën a mën a def lu baax. Shakartumullaha ala shahri siyam fa tadxuluuna jannatan duna iyam. Sant ngeen seen borom, jaamu ngeen ko ci weer wi, na ngeen xam ne lim leen ci fayal, lim leen ci fayee rek mooy bu ëllëgee mu defal leen ak tabi àjjana.
خير وسيلة رب ليخلد
Yàlla nañu ko suñu borom defal ci ñëpp. Waaye lu ak loolu lépp ak loolu lépp teewul sëriñ bi di soññ nag ñi nga xam ne ñooy woor ci ñu xam ne koor it dafa am
عني صلى الله كفاني الله
ay charte, am ay yoo xam ne daal yees war a sàmmante la, yees mënta ñàkk a sàmmante ku bëgg njariñ loolu tax ñuy wax.
وبالملا عني
Njariñ loolu tax ñuy wax dafa am koor gu tax ñuy wax, maanaam koor goo xam ne day faj aajo, koor goo xam ne day fari bàkkaar, koor goo xam ne day defar xolub jullit.
يوم أبد.
Faaw jullit bi sàmmonteeg teggini koor doo ko mën a, waaye waxuñu rek xëy lekkut, nit ki lekkut ba ngoon jot, waxuñu loolu rek. Moo tax sëñ bi di mel ne kuy dànkaafu ne summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi adamil akli faqat laa taxtari. Na nga xam ne kat woor yamul rek nag ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan, loolu rek du woor.
صلى عليه
Fa rubba saa'imin ma jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa. Ne amaana kat nga gis koo xam ne mi nga ànd ak mbooloo mi di woor, te koor googu lu ci amee lu dul xiif ba, xiif ba rek la ci amee.
كفاني العدا بجاه
Mel ne bi mu waxee loolu dañ koy laaj kon dëggi dëggi woor mooy lan?
فضلا. صلى عليه
Mu ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Ne koor dëgg-dëgg nag mooy nit ki te mbooleem ay cëram ci lépp lu ko mën a bijji jëmee ko ci ay caaxaan, jëmee ko ci ak neen.
الملا
Lépp loo xam ne lu la mën a jëmee ci ay caaxaan la rek, nee na loolu da nga koy moytu.
فيه ملا
Boo defee loolu ci sa cër yépp, Def ko ci sa bët, def ko ci sa làmmiñ, def ko ci sa xel, def ko ci sa xol. Boo ko boolee xiif beeg naan bi nag, xiif beeg mar bi, loolu mooy yaa ngi dëggi-dëggi koor. Amsik an nazari lil xaraami wa sami wal mashi wa sami ma al kalaami wa kulli fikratin razilatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima. Nee na na nga téye sab xool, sab gis, bu ko jëmee ci lenn loo xam ne lu xaraam la. Bul dox jëm ci lu araam, bul diglu lu araam, bul wax lu araam. Nee na ni nga ba ci xalaat bu ñaaw sax, wa kulli fikratin razilatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima. Ni nga fexee ba li dalee ci buñ salaatoo ba bañ naan dog jot na, doo lekk doo naan, noonu ngay fexee ba yii yépp nga def sa kem kàttan ci wax ndik, muy xool lu araam, wax lu araam, diglu lu araam, ba ci sax xalaat loo xam ne lu araam la, sa kem kàttan da nga ko ci wattandiku. Neen loolu boo ko defee mooy yaa ngi doog a dugg ci mbooloo bi nga xam ne ñoom la ñuy wax ne dañoo woor. Te loolu xam ngeen jamono ji ñu nekk bëri na lool lu nit di sànq waxtoom ci yu mel noonu, rawatina suñu téléphone yi ñu yore nga xam ne jamono ju ne mi ngi jàppandi ci sa kanam, ngay xool seetaan ay caaxaan, di diglu ay caaxaan, te loolu moo lay yóbbu ci wax ay caaxaan. Kon loolu lépp nit ki li gën ci moom mooy buy koor mu bàyyi xel ci loolu, xam ne woor dëgg daal ku ko def lépp lu araam da koy sori ci biir ak ci biti, ndax lu loolu rek li sëriñ bi wax mën na koo dal, te mooy fa rubba saa'imin ma'a al-jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa. Fa rubba saa'imin ma'a al-jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa, ne baraana kuy woor ànd ak mbooloo mi te koor googu amee wuute lu dul xiif boobu nga xam ne moom la yendoo rek, wala iyaazu billah. Kon foofu it sëriñ bi fësal na fi bu baax dëggi-dëggi koor mooy lan, nu ko nit ki war a jàppe, nu ko nit ki war a xamee ne kat lii lu suñ borom baaxee jullit ñépp la, lu mu baaxee xeetu Yonent bi sallam la. Jamono la joo xam boo ñëwee mboolem rëcc rëcc yi amoon wala na ci mën a profité ngir dabu ko, jagalaat suñu diggante suñu borom, sellalaat suñuy xol. Jullit bi bu weeru koor ñëwee da cee war a njëkkante. Xam ngeen am na benn xadis bu Yonent sallam di wax bi muy wax nett li diggante ak Seydina Jibril, te muy ñëw te Yonent sallam toog ba yàgg mu wax ne perte na, kooku day kii daal perte na, wax ko ñetti yoon, ñu ne ko kan, mu lim ci ñett: ki fi fekk ay ñaari waajuram bañ génn àdduna te làqu seen ngërëm, ki nga xam ne da fekk na fi lislaam te dugg ci, ak ki nga xam ne it weeru koor ñëw na ba dem te jéggaluñ ko ay bàkkaar yi. Loolu moom xawta mën a ne, maanaam yiñ ci wax yépp ne ku ko def ñu jéggal say bàkkaar, jullit bu sàggan ba mu rëcc ko moom mooy bi sàggan dëgg dëgg sàggan, moom mooy bi sàggan dëgg dëgg sàggan. Loo xam ne dañ ne la booy dog loo ñaan suñu borom def ko, booy lekk boo waxee li suñu borom jégal, yooyu yëpp day xadis ci jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu bépp jullit buy woor ba pare di ca rax lu ca bokkul loo xam ne dana yàq kooram, mooy jullit boo xam ne kon dëggi dëggi waxtu ni mu seeree xamu ko. Te xam ngeen sëñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ne gépp noo goo xam ne nafas, gépp noo goo xam ne nit ki nooyi na ko ci loo xam ne jëmewu ko ci topp Yàlla, bu ëllëgee loolu dina ko rëcc loolu. Neen loolu mooy nit ki da ko nooyi def ko ci caaxaan, waaye defu ko rek ci lu ko amal njëriñ. Neen waaye bu dee da ko def ci ak caaxaan moom pertaange la bu koy jurul boo xam ne yow ma bu ëllëgee kenn du ko mën a nekk. Te xam ngeen nit ñi ci kaw suuf ay noyyi naa nombre noyyi lañ ko am goo xam ne saa bu jeexee foofu la mbir mi yàq. Muy dellu ci wax faraxal mawla min arba'i ajal xafin wa xulqin suma xalqin xul ajal, ne ñeent yi nga xam ne suñu borom noppi na ci nit ñi seeni dig, seeni wërsëg, seeni ëllëg, seeni melokaan. Loolu sëñ bi wax na ko, wax na ci lu bare bare. Kon ci tënk rek sëñ bi daan na leen bégal bu baax ci ñu xam njariñ yi nekk ci weeru koor, waaye daan na leen dànkaaku it ci ñu xam ne nag koor gii tax ñuy wax ne daa amal jullit bi njariñ mooy koor goo xam ne bu ñëwee jullit bi day def kam kàttanam ci mboolem teggin yi nga xam ne moom la ci war a sàmmante mu di ko def. Yemut foofu sax, waaye bu nit ki wooree ba dog jot, jamono ji muy dog wala jamono ji muy xadd, sëñ bi da ciy joxe ay laabire ak i jàngat, wax ne saa bu ngeen wooree nag ba dog jot, bu ngeen di dog na ngeen fexe ba bu leen yàq seen koor, ndax koor gi xiif boobu dafa am luñ ci bëggoon ci jullit bi. Maanaam doonut ne nit ki day dem ba dog mu bëgg a mboolem xeeti lekk yi mu doon lekk ci bëccëg gi mu jàpp ne da ko war a jëfandikoo ci guddi gi. Bu dog jotee mu dog ci anam goo xam ne naafila bu tege ci yoon sax du ko mën. Bu fajaree mu xadd ci anam goo xam ne Daanaka bu julli gu tege ci yoon sax du ko man. Moo tax sëñ bi ne bu ngeen di dog wala ngeen di xadd nag, na ngeen di wattandiku lekk ku bari, ndax xam ngeen sëñ bi wax na feneen ne wax nañ ne wa axbaru anna malaa'ikal jalil tabki alal muridi is kaana akul in kaana akul. Saabu wax nañ ne malaaka yi sax murid bi nga xam ne dafa sóobu ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala di sàkku ngërëm, buñ ko gisee muy jëfandikoo genn xeetu jëfandikoo gi, seen dañ ciy jooy ngir yërëm buñ ko yërëm, ngir xam ne kii moom noppeegul ngir dem, moom noppeegul ngir dem. Xam ngeen xiif bu ëpput dafa bokk ci yóbbal yi nit ki di am bu bëggee sóobu ci yoonu suñu borom. Sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun, ni ko sëñ bi waxee ci xoqal bu kaaw. Xiif boobu ñuy wax mooy xiif boo xam ne nit ki dana tax ba yaramam du ëpp doole ruuxaanam, ba nga xam ne dana man di xalam suñu borom subhanahu wa taala, dana sawar ci jaamu Yàlla, ndax biir saa bu feesee rek nit ki tayal, nit ki bëgg a nelaw, nit ki bëgg a noppalu. Suñu borom noonu la bindee doomu aadama. Moo tax sëñ bi ne leen wala tukassiri suxuura wal futuur mumtali al batni fa tuxramal ujur. Bul bëri lool looy xadd ak looy jëfandikoo waxtu ndogu, ndax soo ko defee loolu mën na laa xañ ab yool bu baax. Wa kullu man amla batnahu taam wa aksara shurba alayhi wal manaam fa innahu maa al bahimati stawa is faatahu xayrun kasirun fatawa. Képp koo xam ne kat feesal na biiram ba mu fees ci xewlu, na xam ne kooko moom bu xewloo faaw nelaw moo cay topp, te loolu bu dëkkee loolu rek na xam ne mook bàyyi ma yi ñoo bokk ab àtte, te na xam ne xéewal yu baree bari rëcc na ko. Ne sax am na ci ñoom ñoo xam ne am na ci nit ñi ñoo xam ne rek bu dog wa baaduhum yaakulu aklal baqari waxta suxuuri waxta futuurihi wa waxta saxari. Am na ci nit ñi ñoo xam ne kat waxtu xadd ak waxtu dogu bu ñuy jëfandikoo dañuy mel ne mala, dañuy mel ne nag, ngir jàpp ne rek maanaam ni muy def nga xam ne day xéewlu ba denc leen ci biir bi loo xam ne bu noppee da ko jëlaat da ko sax xeet googu nga xam ne jàpp na daal dafa war a dabu, dafa am xiif bu ko rëcc bu mu war a dabu. Loolu digaluñ ko jullit bi mu di ko def ci weeru koor. Te gis ngeen yéen sallam ba kooko ñëwee di ko wax dafa ne nahnu qawmun laa naakulu hattaa najua wa iza akalna la nashba. Ne ko ñun aw xeet lañ woo xam ne du ñu lekk fekk xiifuñu, te buñ xiifee bay xéewlu yi duñu xéewlu ba suñu biir fees dell. Loolu ci naka jekk ci njàngaleem lislaam la bokkoon. Kon foofu sëñ bi wax na fi bu baax jullit bi daal ni mu war a dundalee weeru koor. Kon ngir tënk rek, ndax xëy na mel na ne waxtu waa ngi bëgg a jeex, ma tënk te jox imaam. Bu ko defee ñu wax ci yenn yoo xam ne xëy na sëñ bi suñ borom nag bi sëñ bi jaaree fii ci weeru koor, ndax li ma waxoon sànq mu feeñ ci xasida yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi googu, coono bi mu ci daj ak koor yu metti yooyu mu doon nga xam ne moom mi ngi ko bind ci atum 1315, mooy ñetteelu koor gu ko fekk ci géej gi. Ci la bind xasida yaa xayra dayfin googu, di ko ci tatagal, di ko dalal, di ko ñaanal, wane mbég mu ci ne. Te bi muy bind loolu mi ngi ci tumuraanke gën a metti ci ak dundam, gisul kenn ku ko jege ci ak njabootam. Sëñ Basiru nee na am na ci koor goo xam ne sëñ bi nee na leen woor na ba mu jeex, lim ciy xewloo mooy bu ngoon jotee mu mos dara ci ndox, léeg-léeg mu tucc tuccal dara ci ay xobi garab yu nekk foofu war na ko, mu jeex, mu jeex, amul leneen lu mën a xewloo. Loolu lépp bi muy dund lu metti loolu lépp, booy xool li ci mbind mi da ngay jàpp ne kii mi ngi ci barab yi gën a yaatu, mi ngi ci am péex, mi ngi ci fi gën a neex, di sant suñu borom, di bég ci weer yi, di ko di ñaan suñu borom mu yàgg ko indi. Loolu feeñ na bu baax fonk nga xam ne fonkoon na weeru koor woowu. Waaye sëñ Basiru nee na bi mu ñëwee Njaaréem it noonu la mel moom sëñ bi, lu mu daan def ci lu baax bu weeru ñëwee da koy yokk. Nee na ñu bari dañ koo xamoon ba seen soxla dañ koy dàq ci weer yooyu noonu, ngir xam ne jamono jooju sëñ bi du gànt, loo ko laaj dala koy jox. Kër rixil mursala dañu waxoon ci Yonent bi sallam, bañ ko laajee Ibn Abbas mu ne Yonent bi sallam moo gënoon tabi ñëpp, waaye bu weeru koor ñëwee ci lay raw moom. Foofu it sëriñ bi da cee roy lool Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bi mu jaaree ci yooyu yëpp nag moo tax it suñ borom fay na ko ci bu baax a baax. Bëri na lool ay mbir, ay may biir ak biti yu mu ko may yoo xam ne ci biir weeru koor la ko defale. Moom sëñ bi wax na ne mboolem li mu doon wut suñ borom ñu ko defalee ci biir weeru koor. Shahriya shahru ramadana jamaa liyal muna walil ida xad xamaa, ne sama weer wii di weeru koor bi daal Suñ borom dajaleel na ma ci mboolem lam doon béréb, lam doon wut, lam doon yaakaar, ci la ko joxe, te ci la ko dàqalee mboolem noon yi nga xam ne ñi ngi ko doon fexeel. Nee na suñ borom defal na ko ci loo xam ne sax dana gàcceel, maanaam dana kawe jaamu Yàlla bu nit bëggoon a jóg rek di ko fàggul boppam. Yaquudu li shahru siyaam muxjila saayin wa xiyaam wa fawqa ajizi xiyaam inda xadimin xuddima. Loolu lépp di wane xéewal yu baree bare yoo xam ne suñ borom defal na ko ko ci biir weeru koor. Wajjaha li shahru siyaamil barakaat fi sakanaati abadan wal xarakaat. Loolu lépp di wane xéewal yu baree bare yoo xam ne wax na ne suñ borom defal na ko ko ci biir weeru koor gi. Wax na it ne li muy wax ci alquran karim, nee na suñ borom ci biir weeru koor la ko joxe. Ilayya rabbi talaba alqurana fi ramadana fa shukuri ana. Ne suñ borom jox na ma alquran ci biir weeru koor, kon jot na nag ma sant ko sëkk, ma sant ko cant gu ma sëkk. Te xam ngeen sëñ bi diggante ma alquran wax na ne mbooleem ci nit di jaar ci mbir ngir moom ko suñu borom jaar na fa moom ci alquran, mooy jaay na ko ko, may na ko ko, donnloo na ko ko, sarax na ko ko. Ni ñeent yooyu yëpp suñu borom jaar na ko moom ci alquran karim. Moo tax muy wax malaka ne alquran yu bari yooyu ngeen di gis muy wax. Xéewal yu bari yooyu ko suñu borom may moo tax mu di ko sant bu baax a baax ci xéewal yi mu ko defal ci biir weeru koor bi. Ba ci xam ngeen li gën a màgg ci li mu doon wut muy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ko gisu jahran, nee na ci biir weeru koor la ko suñu borom jëkk a defal. Te loolu sëñ bi nettali na ko sëñ Amsatu Jaxate, sëñ Amsatu Jaxate nettaliwaat ko sëñ Basiru, mu bind ko ci Minanul Baaxil Xadiim ci xalawtu googu mu gisanteeg woon ak moom ci Touba. Waaye donte bi mu koy gis nag, ni sëñ Basiru di wax, wara sitrin raqiqin shaffaf, maanaam lu mel ne ab rideau dox na seen diggante. Mi ngi koy gis waaye am na lu dox seen diggante lu mel ne ab rideau. Donte wax na ne moom sëñ Basiru ne loolu suñu borom wane na ci loolu ak xarañam ak dimbali bu mu bëggoon a dimbali sëñ bi, ndax ginnaaw gis na ko te gis na ko ci ab rideau mu dox seen diggante, day gën a farluwaat bu baax nag ngir rideau bi dañ moom mu mën koo gis jaaram. Nga xam ne boo xoolee xasida mboolem yim bind ci jamono jooju ci biir Touba da ciy wax yu mel noonu, ak bëgg a dem Màkka, bëgg a gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yasuuni mawti wa ayni lam tara walam aral madinatal munawwara. Dana metti lool ci man ma dund ba génn ba génn àdduna te gisuma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa rabbi zawral bayti wal madina ziyaratan an riya masuna. Suñ borom maa ngi lay ñaan naa siyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naa dem madinatal munawwara, di ko ko ñaan ba àggoon na ci sax waajoon na moom sëñ bi ngir bëgg a dem Màkka aji. Ba Abdullah ab humi di ab naaru gànnaar, sëñ bi waxoon na ko ne ko ndax bëgg ngaa dem Màkka? Mu ne ko waaw lool kay sëñ bi. Sëñ bi ne ko demal nga waaj ci ñëw. Nee na boobu sëñ baa ngi Tuubaa. Nee na mu dem, mu ne ko demal nga waaj, fekk at mi jeex, wala at mi jeex na nga ñëw ñu ànd dem Màkka. Nee na bi mu demee laa ba muy waaj laata muy ñëw ci la dégg ñu ne mbir mi xaw na mu sëñ bi yóbbu na ko ci géej gi. Waaye nag jekk dafa amoon yéene dem ci géej gi, moo tax yéene dem ci dem aji Màkka. Moo tax jamono ju ne mu daa wax suñu borom kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz. Ne ko kat gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dajeeg moom jamono ju ne rek maa ngi koy ñaan, maa ngi koy ñaan di ko yaakaar, di la ko ñaan yow suñu borom subhanahu wa taala. Ne ko nag kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz. Xam naa nag li lay ñaan moom lu rëy la, du lu ndaw. Gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moom du lu ndaw, waaye nag xam naa ne yow dara rëyu ci yow, yow suñu borom subhanaka wa taala. Ne ko xam naa ne dara rëyu ci yow, moo tax ma ne la koy ñaan, di ko ko ñaan bu baax a baax a baax a baax, ba ni nga xamee ne nag suñu borom baaxee na ko ko ci at moomu mu gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu waxante lañu waxante ba xam ngeen mboolem li ci toppaat lépp ca jotaay boobu la juddoo. Nga xam ne bu ngeen di gis ba ci xasida yi sax jamono jooju rek ci la sëñ bi soppi anam gi mu doon waxee, soppi di waxee geneen anam gu bokkut ak ni mu daan waxee nag. Yi mu daan wax yëpp léegi mu di ko joyal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko joyal ci suñu borom subhanahu wa taala, ba junj sax wane ne zahadani tuluu shamsin an nazar ila nujumi fi samaai wal qamar. Ne kat gis gi ma gis jant bi muy leer ci sama kanam tax na ba talatuma xool weer wi ak biddiw yi. Tekkiwul ni biddiw ak weer dañoo leerul, waaye nag bu jant bi génnee soxlaatuñ ne, bu jant bi ne fàng kenn soxlaatul weer wi, kenn soxlaatul biddiw yi. Boobu li mu bëgg a wax mooy àgg naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag bis ni ki tey. Kon ñi jaaroon ci diggante bi dama daan jaar ci ñoom ci seeni awraat, ci seeni ñaan, di barkeelu ci seen barke, di taas ci seen barke, bis ni ki tey soxlaatuma leen, ndax àgg naa nag ci tibbukaay ma ba ci tànkukaay ma ba mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci la tàmbali nag di wax lu mel ne ay xadiima yooyu ngeen koy gis ci ay mbindam. Mu wax ne nag jaayante na ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne li dalee foofu ba muy génn àdduna léegi ci liggéeyal ko rek lay nekk. Ubaa yowmal yowmal rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Maa ngi jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis ni ki tey ne dinaa ko liggéeyal te maa ngi ñaan suñu borom dimbal ma ci. Zaliltu aabidan xadiman lir rasul min aami ay sachin ila aami rahim. Ne kat dinaa sax ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko dalee ci at mii muy atum 1311 ba may wujji suñu borom subhanahu wa taala, ba ma koy wujji. Te xam ngeen loolu mat na, defaat na fanweeri at ak juróom ginnaaw bi, defaat na fanweeri at ak juróom ginnaaw bi. Kon suñu borom ni mu ko baaxee loolu mu bëggoon loolu muy gis Yonent sallam, mu def ko ci biir weeru koor googu. Waaye ci biir weeru koor gi bi mu jaayante ak Yonent sallam ba am fukki at, fukki at ginnaaw lii may wax, ci la ko suñu borom baaxee mu am wirdam mu rëy wii di ak wirdul maaxuus, di wird woo xam ne moom lañ ko njëkk a jox, mu jóge ci suñu borom jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci moom direct, mu jox ko njabootam gépp nag, amul xàjj amul seen. Loolu di lu rëy rëy loo xam ne waxuma sëñ bi ñi mu bokkal, waaye ñi mu bokkalu ci gox yi yëpp ci moom lañ ko fi njëkk a déggee. Moom ku amul tariixa boppam boo xam ne am na lu ko luñ ko jox mu di ci tarbiya waa këram. Mboolem ñi ñu fiy dégg nit àgg na fu ne ci màggaay, waaye amul ab tariixa. Tariixa yi ci moom ci biir àdduna bi sax dañoo bëriwul fi mu ne, ay daawaat moo bari, ay daawaat. Maanaam fi mu ne bari na ñuy woo ay tariixa, du sax ay tariixa, waaye ay daawa la yu ubbi ko ci biiri tariixa. Suñ gox bi ñi fi gënoon a màgg ci anam yooyu lañ am, ay daawa lañ am, te ay benn ñaar ñett nga fi wax fii ak jàpp Mali, jàpp Mali Mauritanie ak yooyu. Biir réew mi moom ñi fi nekkoon ay kilifa yu nekk ci biir tariixa, moom suñu borom baaxee ko mu am mbirum tariixa boppam boo xam ne kenn mës ko am, te ci moom lañ ko njëkk a xamee ci waxuma la ku dëkk fii waaye ci nit ñi ñi. Loolu di lu màgg lu rëy loo xam ne jamono ju ne bëggoon na ko, waaye ci bi mu defaatee fukki at ginnaaw bi la ko suñu borom baaxee, muy bi mu nekkee Mauritanie. Moo tax suñu am sa jox sax wax na ne fan yii jiitu sëñ bi di leen jox wirdu Maaxuus, sëñ bi romb na ko ci daara kaamil ji mu toog, mu ne ko romb na ko daal, astaghfirullah, romb na ko mu toog, mu ne ko xam nga nag ma ñaanal ndax dafa am lu ma suñu borom digoon, nag ma ñaanal ma jot ci. Nee na mu ne ko ah xanaa yow de li ma lay ñaanal loolu yaa koy def ci man, ma doog laa mën a ñaanal. Nee na bi ñu tegee ay fan sëñ bi romb na ko bis ne ko loolu jot naa ci, am sot loolu jot naa ci. Bi ñu waree ba am juróomi fan ci la leen jox wirdu Maaxuus yi, wax leen ci yu rëy rëy yoo xam ne la ca gën a gàtt rek mooy ne leen lii bu ngeen ci jàppee buum gi dox seen diggante ak Yonent sallallahu alayhi wasallam bu gàtt lay doon. Ne leen da ngeen naan man mii ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amul keneen ku ci doxal. Te fii ñi fi gënoon a gàttale boobu ay silsila ak ca borom tarixa yi doog dem ci Yonent sallallahu alayhi wasallam gën gaa ñëw dana nag juróom-ñaar juróom-ñett jëm kaw. Te ba tey jii nga mën a wax ne diw mu ne fii imaam yi mën naa dem ci Sëñ Muntaxaa mu jox ko wird wi, Sëñ Muntaxaa Sëñ Basiiru ko jox, Sëñ Basiiru Sëñ Tuubaa ko jox, Sëñ Tuubaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu gàttee noonu moom ci lu dul yoonu murit jamono ji amut feneen, déggaataguñu feneen ku ko fi wax. Loolu di lu rëy loo xam ne suñu borom fayee na ko sëñ bi te ci biir weeru koor googu la ko defal. Moo tax samadu xal aw saltini fi ramadan maa rumtu minka xablahu bi fayadaan bi fayadaan. Bi ci jotee moom sëñ bi mu digal ko ñëpp, wax ne mi ngi koy jëfandikoo, wa amaral mutaalliqiina wal mutaalliqaati bi azyaarihi bi istimaalihi muddata muksihim wa muksihinna fi dunya bila tasrifin anhu abadan. Ne wird bi mooy wird bi jaamu Yàlla di jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jële ci suñu borom mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wastaamalahu ne mi ngi koy jëfandikoo. Wa amaral mutaalliqiina wal mutaalliqaat, mi ngi digal ñi aju ci moom tey ay góor ak ñi aju ci moom tey ay jigéen, nañ koy jëfandikoo li fekk ñu ngi ci kaw suuf te buñ ko sàgganee mukk. Bu ne woon rek al mutaalliqiin ñi aju ci moom góor ñi jigéen ñëpp dugg nañ ci, waaye bëgg mu gën a leer moo tax mu ne ñi aju ci moom tey ay góor ak ñi aju ci moom tey ay jigéen digal na leen nañ koy jëfandikoo te buñ ko sàgganee ñoom ñëpp seen biir dund, ñoom góor ñi ñoom jigéen ñi. Loolu kon bokk ci may yi nga xam ne yi suñ borom defal na ko sëriñ bi ci biir weeru koor gi. Kon ci tënk rek, ndax xëy na waxtu wi xëy na juróomi minute moo ci war a def, buñ doon tënk rek mën nañoo wax ne weeru koor lu am wàccuwaay bu mag la ci sëriñ bi. Fonkoon na ko lool ba buy ñëw da koy teeru ni ñuy teeroo gan gi gën a màgg, buy dem da koy gunge ni ñuy gunge gan gi gën a tedd, buy demit day mel ne ku am naqar, ku am tiis, koo xam ne am na ku mu bëggoon ku mu nekkaloon, ku xëy tàgg ko di dem. Loolu sëñ bi def na ci lu bari ci ay bind, teeru na weeru koor ba tàyyi Xasida gi ci gën a jege mooy xasida yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, muy xasida goo xam ne moom teeru weeru koor dong la ci doon def. Daana ko gunge ci ay mbind. Gi ci gën a jege mooy xasida yaasal bushaaraat bilaayaati wa suwari, moom it weeru koor ba muy dem ca la ko ci doon gunge di ko ci tàggu. Bisu korite sax daana bind ay xasida léeg-léeg lu mel ne alaa innani arju min alwaasi al xaqi bi jaahil muxafa naasiril xaqi bil xaq, ak xasida ga sëñ Musaa Ka di tudd xuruuf xad aflaxa man tazakka. Loolu déedéet, am na xasida gu mu tënkee xad aflaxa man tazakka, goog geneen la gu bokkul ak alaa innani arju min alwaasi al xaq gi, goog yi ci bisu korite la ko sëñ bi bind ba mu nekkee ci géej gi. Dafa mel ne moolu ko mas naa ko gis, waaye dafa mel ne moolu ko am na fu ma ko gisoon ku ko yor.
Ñaari alaa innani ñoo am, alaa innani usni, alaa innani.
Alaa innani ismi bokkuñu. Alaa innani ismi moom sëñ bi mi ngi ko bind ci Maayomba ci mujj gi, mooy gëtt yooyu ñu ko diggoon te joxuñu ko fa. Bokkul ak alaa innani arju min alwaasi al xaq bi jaahil muqaffa naasiril xaq bil xaq, moom ci bisu korite la ko bind. Am na geneen xasida nag bu mu tënkee xuruuf xad aflaxa man tazakka, xad aflaxa man tazakka la ko tënkee daal, goog geneen la. Kon loolu lépp day wane fonk goo xam ne it moom sëriñ bi fonkoon na ko weeru koor yi. Ci tënk rek, lim ko jàppe woon daal mooy gan gu màgg gu jar a màggal, gan gu tedd gu jar a teral, gan guy indaale ay xéewal goo xam ne jullit bu ne bu ñëwee war naa def kem kàttanam ci tibb ci xéewal yooyu bala ko fee gan ngee wàcc, bala ko fee gan ngee rëcc. Te at mu jot rek jullit bi ni gën ci ni muy waajale weeru koor mooy at mu ne na jàpp ne weer wi, weeru koor yi mooy wi mujj ci bi ko war a fekk ci kaw suuf. Noonu rek lañ koy dundale. Ku képp ku ci ñun rek bu jàppee ne weer yi mooy wi mujj ci wi fi war a fekk, woowa dana ci def kem kàttanam ba bañ ko rëcc. Ñuy ñaan nag suñu borom defal ñu fekk ay koor yi koor yi koor yu bare bare, te yëpp doon ñu barkeel, yëpp doon ñu nangu. Kon daal sëñ bi gan la ko jàppee gu tedd gu jar a teral, gu màgg gu jar a màggal, guy indi xéewal yu bari gu ñu war a jariñoo balaa dem. Waaye bu dee nu mu ko daan dundalee, feeñ na ci ne sëñ bi daan na ko waajal ci buy ñëw ci di feddali laxasaayam ci diggante ak boromam. Kon jullit bu ne war naa gën a feddali laxasaayam ci tuubal suñu borom ci mboolem yi nga xam ci ay istigfaar, mu di ci def kem kàttanam, gën a fonk jàng alxuraan, gën a fonk jàng xasida, gën a fonk naafila yi, gën a fonk jumaa ak jàkka yi, gën a fonk ñi nga xam ne ñoo ci daara yi ci di leen dimbale ak way néew ji doole yi. Ndax koor it bokk na ci liñ ci jàngee loolu, mooy xiif bi ñuy xiif, ñu xam ne yow xiif bi nga xiif tey, bi nga xëyee ak léegi yaa ngi yàkkamti lool timis jot ba nga dog, boo dogee mel ne xiifoo woon. Waaye am na ñoo xam ne fi ne loolu ñoom dañ koo dëkkee. Am na ñoo xam ne moom jàppal ne xiif boobu dañ koo dëkkee, bu ñu xëyee bu ñu gëndu dem yalwaan duñu am luñ lekk, bu ñu leen dimbalewul duñu am luñ lekk. Kon lu koor it jamono ju la ju mbir la muñ mën a jaar bu baax ngir di teewlu sant suñ borom ci xéewal yi ñu defal, waaye di bàyyi xel suñ mbokk yi doomi aadama yi nga xam ne ñoo bokk di dund ak ñoom te seeni loxo jotul seen ginnaaw, ñu war di leen geesu ngir xam ne ñoom xiif beeg mar bi ñu ëpp ci ñoom dañ koo dëkkee, rawatina suñu dig-digal yi nga xam ne moom bari na lool ñoo xam ne ay néew ji doole lañ. Ndax ni dëkk bi doon leen di xës xéewal day tax ba ñu bari dañuy jóge seeni dëkk di ñëw di sañc ci fii. Kon weer la woo xam ne feeñ na ci waxtaan ne wu ñu war di dimbalante suñ biir la, te sëriñ bi daan na ko def, daan na ci soññ yi, daan na soññ ñëpp it, daan na soññ yi ci ñu gën a fonk dimbale ñu way néew ji doole yi, gën a fonk jàng alxuraan, gën a fonk mboolem jëf yu baax rek ci biir weeru koor, ci jàng alxuraan, jàng xasida, def lépp loo xam jokku mbokk ak lépp lu baax loo xam ne rek digal nañ ko jullit bi. Kon daal ci tënk rek mën nañoo daaneel foofu kàddu yi rek, wax ne daal dëgg-dëgg koor kon mooy nit ki mu def kem kàttanam ci bu ci doole bu mu xam ne yemul ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan rek, waaye lépp loo xam ne lu du luñ digle la jullit bi jamono ju ne moom da ko war a wattandiku, waaye rawatina bu weeru koor ñëwee, ndax dañuy wax ne in azuma al zamanu wal makaanu azumat taatu wal isyaanu. Dañuy wax ne jëf yu baax yi ak jëf safaan yi ñi ngi ëppante doole ci jamono jiñ ko jëfee ak barab biñ ko jëfee. Maanaam tey sarax bi nit ki sàkk ci biir weeru koor mu ëpp doole, mu ëpp tuyaaba bu ko saraxee ci weneen weer wu dul weeru koor. Safaan bi wal iyaazu billaah noonu la mel, naka su dul noonu ku ko def ci biir weeru koor moo ëpp doole mu def ko ci weneen weer wu dul weeru koor. Comme ni nga xamee ne waxub safaan waxee ko fële ci biti baaxut, waaye waxee ko fii ci jàkka ji ci la yéese, ndax ñaari pàkk yi ñoo bokkut. Moo tax wa anna al masajida lillah. Te it li yoon sa moo xam rek, bu ngeen gisee kuy yëgle ci jàkka ji dara, nee leen ko loolu yàlla bu mu feeñ. Bu ngeen gisee ku fi jaay dara, nee leen ko laa arbaxallahu tijaaratak, sa njaay moom yàlla bu mu am bénéfice.
Ndax jàkka yi dafa am lu tax ñu def ko. Lu tax ñu def ko mooy jaamu Yàlla, tudd Yàlla, màggal suñu borom, ak jàngale diine, xam ne diine, ak defar bokk ak defaru diggante.
عليك يا من به لي قدت الأنصارا، لي قدت مطلبتي قضيت لي أربي، محوت عني قبل اليوم أوزارا، لي قدت مطلبتي، لي قدت مطلبتي قضيت لي أربي، محوت عني قبل اليوم أوزارا.
Kon ci tënk rek loolu laa fi doon wax rek. Li may daanele mooy li ma waxoon. Tomb bi moom yaakaaruma ne dinaa fi wax lenn loo xam ne luñ fi mës a wax la, ndax lu jullit ñëpp xam la, rawatina nag ñi nga xam ne waa kër sëriñ bi lañ. Màggaayu koor jullit ñëpp xam nañ ko, ci sëriñ bi tegoon koor it waa ñi bokk ci waa kër sëriñ bi ñëpp xam nañ ko, rawatina barab bu mel ni nga xam ne moom ci barab bi cosaani ci yoon lañ bokk, muy suñu maam Sëriñ Omar Diop radiyallahu anhu, ñu ñaan suñu borom saaf ñu ci barkeem, dolli ko leer ak njaboot gépp, di ñaanal suñu waajur sëriñ Malick mi nga xam ne moo jiite njaboot bi, suñu borom dolli ko kàttan, dolli ko xéewal ba yéen yi mu am ci liggéeyal waajur yëpp mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko njaboot gépp.
بك انتهى سيره لله مرتضيا عنه قد حاز أنوارا وأسرارا. أمنته من شقاء فائز أبدا خلا وحبا له لا يدخل النار، دارا صفا كما له كدر من منه عند الله دينارا.
Ñoo ngi yeesalaat kàddu yi cant yi bu baax, di sant waa daayira, waa lajna bi nga xam ne ñoom ñooy taxawee jotaay yu am solo yi jamono ju ne, te ñu waroon di ci ñëw di bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko organisé. Kon buñ ñu ci woowee rek dañ ñoo bëgg a dimbale, dañoo bëgg lu rafet rek, waaye xam nañu bu baax ne lii lépp ñu ko mën a taxawee am nañu fii ci barab bi.
منه شر الله انتهت أبدا كما له أقدارا.
Di siyaare suñu wëllëre yi ñi nga xam ne yëpp fekk nañ leen fii ci barab bi, suñ naar mi, suñ bàyyi naar bi nga xam ne suñu wëllëre wu yàgg la, woo xam ne nit ku baax te bëgg lu baax, ak imaam Diop mi nga xam ne mooy suñu imaam bi, suñu ustaas, di jéglu bu baax a baax.
ولا اللعين بيأس منه منصرفا وكل ما فيه ضر دبره طارا. لغيره ينتحي إبليس في أبد كفاه ربك تخمينا وإكبارا.
Lépp lu ci dëng rek yéene ji moo doonoon wax lu jub, wax lu baax, wax lu rafet, wax loo xam ne rek dana mën a nekk njariñ ci bépp jullit bu bëgg a jariñ.
أنت النبي الرسول المصطفى صلى عليك الذي تقدر الأقدار.
Kon lépp lu ci jub ñu ngi ko sante suñu borom, lu ci dëng it matalik doomu aadama la rek. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
إني
Jërëjëf.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullah.
لجارك يا خير الورى أبدا.
Xam naa benn laaj ci li nga doon wax ci al maxuusatu min Allah wa kasratu.
عليك سلم من أملي له صارا.
Laaj bi moo di
إني لجارك يا خير الورى أبدا.
bëggoon na maa xam ak fàttali ci werdul maxuus ci yenn ci charte yi nga xam ne sëriñ bi dafa santaane ñu di ko def.
عليك سلم من أملي له صارا.
Ci biir charte yooyu léeg-léeg da ngay gis ku koy liggéey ku mel ne man, ñu woo ko mu dagg ko wala nangam, wala nga fàttee liggéey bu suba bi noo koy fayee, ndax nit ki sañ na ko di ko werdi, nit di wax ak moom wala mu nuyu ko mu fay ko wala yu mel noonu.
صلى وسلم لا شريك له. عليك يا من به لي قدت أنصارا، لي قدت مطلبتي قضيت لي أربي، محوت عني قبل اليوم أوزارا.
Suruut yooyu nga xam ne ñoo aju ci biir werd bi ngir nga fàttali ko ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yore di ko liggéey ngir ñu mën cee bàyyi xel.
لي قدت مطلبتي، لي قدت مطلبتي قضيت لي أربي، محوت عني قبل اليوم أوزارا.
Waaw kay, jërëjëf imaam. Bu dee ci al wirdul maxfuuz muy charte yi ak yenn yi nga wax, xam naa sax dugg ci charte yi, ci teggi ne lay dugg.
بك انتهى سيره لله مرتضيا عنه قد حاز أنوارا وأسرارا.
Bu dee charte yi, charte wird maxfuuz, charte wird maxfuuz ne bëriwut, ndax charte yi dafa am yoo xam ne charte yu munta ñàkk la, ay surutu sixa la.
أمنته من شقاء فائز أبدا خلا وحبا لا يدخل النار.
Am ci yeneen yoo xam ne nag ay surutu kamaal la wala ay aadaab, ay teggin yoo xam ne day ñëw di mottali. Charte yi nga xam ne yu munta ñàkk la ci wird maxfuuz, jàppal ne ñaar rek la.
ما مع صفا كما له كدر من منه عند الله دينارا.
Bu njëkk bi mooy nit ki bu bëggee def ak wirdul maxfuuz, faaw mu jël ko ci ndigal, faaw mu dem ci ku am ndigalul jëfandikoo ko ak joxe ko mu jox ko, mooy mu njëkk bi, faaw nga jël ko ci charte, faaw nga jël ko ci ndigal.
من شر الله الذي انتهت أبدا كما له قاد ما يهواه وأختارا.
Ñaareelu charte bi mooy nga koy def ci waxtu yi, mooy ñaari yoon ci bis.
ولا اللعين بيأس منه منصرفا وكل ما فيه ضر دبره طارا.
Loolu rek mooy charte yi ci mënta ñàkk. Yeneen yi nag day doon yoo xam ne jullit ñëpp lañ ko digaloon, jullit ñëpp. Bu ma nee jullit ñi jëlale naa murid yi, suñ mbokki tijaan yeeg suñ mbokki xaadir yeeg ba ci ñi nekkul ci ay tarixa dañ leen koo digal, ndax ay jëf yu baax la.
لغيره ينتهي إبليس في أبد كفاه ربك تخمينا وأكبارا.
Wirdu maaxuus nag ginnaaw luy defar ak taalibe la, ki jël wirdu moom dañ ko naan yii faaw yow da nga koy def.
أنت النبي الرسول المصطفى صلى عليك الذي تقدر الأقدار.
Muy lu mel ne bis bu set da nga jàng dara ci alxuraan, bis bu set. Loolu nag tënkuñ ko fenn, li ngay jàng ci alxuraan ci di ko durus, yaay xool li nga mën a jàng nga jàng ko.
إني لجارك يا خير الورى أبدا.
Bis bu set bëgg nañ nga naafila, def lu ñuy wax xiyaamul layl, ginnaaw julli gee nga naafila fukki rakka, saa yoo defee ñaar sëlmal, lu mel ne ni ñuy def ci koor gi, boo noppee def safa ak witar.
عليك سلم من أملي له صارا.
Loolu nag ku ko mënut fukk yi mu tàmbalee ci li man rek ba muy mën fukk.
إني لجارك يا خير الورى أبدا.
Lañ cey jàngit loolu mooy ñaari isib ak nisif yi ñuy wax te nit ñi di ko jaxase.
عليك سلم من أملي له صارا.
Astafurlah, maa ngi jéglu ci baatu jaxase bi. Mooy ñaari isib ak nisif yi ñuy wax yooyu ci ak julli lañ ciy wax.
صلى وسلم باق لا شريك له.
Ki nga xam ne sëñ bi day wax ne ki nga xam ne dafa nekk xaafis bi doon uzr, mokkal ne te amul ngànt, mën na rakka bu ne mu jàng ci rubu, xam ni kon ñeenti rakka yi ne benn isib la ci jàng, fukki rakka yi mooy doon ñaari isib ak xaaj, moom lay jàng ci ak julli ci guddi.
عليك يا من به لي قدت أنصارا. لي قدت مطلبتي قضيت لي أربي. محوت عني قبل اليوم أوزارا.
Su fekkee mënul loolu, nee na mën na ci jàng lu man donte faatiha ak ñetti lixlaas.
لي قدت مطلبتي، لي قدت مطلبتي قضيت لي أربي.
Li mi ngi ci majmuwa bi lii may wax. Sëñ bi ne bu ko mënul na jàng donte rakka bu ne faatiha ak ñetti lixlaas, muy fukki rakka yi ñu sëlmal.
محوت عني قبل اليوم أوزارا.
Loolu ci yiñ bëgg buy wirdu maaxuus mu di ko def ci la bokk. Àndandoo yu baax, di julli julli mbooloo, li gën mooy mu di ko defee ci jàkka yi bu dee góor, bu dee ku góor.
بك انتهى سيره لله مرتضيا عنه قد حاز أنوارا وأسرارا.
Ngeen xam ne julli mbooloo, julli jàkka ji da koo ëpp tuyaaba moom. Julli mbooloo moo ëppee julli kenn nit nangami yoon ci ay daraja, 20 ak nangam.
أمنته من شقاء فائز أبدا خلا وحبا له لا يدخل النار.
Julli jàkka yi moo ko ëppee julli mbooloo, ndax julli jàkka ji sax na ne booy ñëw booy dem lépp tuyaaba lañ lay bindal, boo ñëwee xaar julli bi dañ lay bindal tuyaaba.
ما
Waaye julli mbooloo moom mi ngi tàmbalee ci ñaari nit rek, is naa ne fu ma foofu ma jamaa, boo amee kenn koo àndal yaa ngi ci julli mbooloo, boo ko amul nga dem julli yow rek. Yii ma mujjee wax yëpp, muy jàng Alxuraan, muy naafila, muy julli ci mbooloo, wattandiku bàkkaar yi, xam na say farata, yooyu jullit ñëpp lañ ko digal. Waaye wirdu maaxuus da koy feddali rek. Ñaari sàrt yi nga xam daal kii def wirdu maaxuus moom jagoo na ko, mooy faaw mu jël ko ci ndigal, faaw mu di ko def ñaari yoon ci bis. Léegi nag bu dee yii imaam mujjee wax ci wirdu yi, ku koy def di wax wirdu moom, bu fekkee ki koy def kii wax ak moom, bu dee inkaana li muhim, loolu suñu wax, bu dee dafa doon loo xam ne boo waxut mën naa am lu mu yàq, da ngay wax loolu tewee. Am na ñoo xam ne bu ñu doon wax ak yow da nga leen tontu, ku mel ni sa waajur wala sa sëriñ, ñooñu bu ñuy wax ak ñoom war nga leen wuyu. Bu dul loolu moom mu doon lu farata lool rek mooy tax nga wax, ndax lu dul loolu sëñ bi nee na bu dee da ngay wax wax yu kiir yu'addu min suu'il adabi ma'al wird, dañ koy jàppee ak ñaayu teggin sa diggante ak wird bi. Dafa am yoo xam ne ci wird bi kenn du ko def ci lu dul ngànt, di wird di wax wala di wird di dox, loolu it ci sart yi la bokk, ci teggin yi la bokk, kenn waru koo def lu dul ngànt tax mu di ko def. Bu dee koo xam ne da cee amee bor, wala selul qadaay xaddun yantahi ilayhi lakin an dawaa'ihi intahi, loolu la borom raa dali ma dama del di wax. Fay gi moom lu ñu fay la, ndax nazir lay taxaw ci yow, wird warul kenn, waaye ki ko jël mooy dafa niseer dina ko def, day daal nekk farata ci moom, bu ci amee bor da koy fay. Léegi ki ci amee bor ci suba gi, bu ngoonee balaa def ngoon bi da koy fay. Loolu nag dem na ba am ci ab lim lu mel ne ay juróom wala yooyu, su boobaa mën naa def waxtu wi mu toll, ci des nag mu fay ko ndànk-ndànk ñëw. Ñu xam ne waxtu yi nag yaatu na, ndax bu dee waxtu suba gi fi mu ne ni julli amee Muxtaar ak daruri noonu la ko wirdu bi amee. Ngoon gi mi ngi tàmbalee ci bu waxtu tàkkusaan jotee, buñ noddee rek, bu jotee waxaguma jullee guñ sax, waaye buñ noddee rek waxtu wi day tàmbalee foofu. Muxtaar mi day dem ba ba ñuy nodd gee. Fi mu ne def ko ginnaaw tàkkusaan ak def ko ginnaaw timis, yaa ngi ci Muxtaar mi, mooy waxtu wi gën. Bu gee xasee jot ba njël di jot, yaa ngi ci daruri yi, ba léegi waxtu wi jeexagul, waaye waxtu wee bu njëkk bi moo gën. Bu njël xasee jot nag waxtu wi jeex na, foofu la fay tàmbalee jëm kanam. Suba gi tàmbalee ci njël googu noonu di wéy di wéy ba jant bi fenk. Bu jant bi fenkee mooy muxtaarum suba gi moom jeex na. Saa bu jant bi fenkee rek suba gi moom Muxtaar mi jeex na, daruri yi moo fi des. Daruri yi day tàmbalee bu jant bi fenkee ba zawal di jot. Zawal mooy bu jant bi nekkee ci digg bi rek, daanaka du sori midi jàpp une heure yooyu. Bu tollee foofu nag mooy waxtu suba gi moom it jeex na, xëy moo fi des léegi. Kon fi mu ne ki xëyoon dafa ko wirdu maxuus ba midi mi ngi ci waxtu yi, donte nag lu mu gën a teel daal moo gën. Tënk bi daal mooy suba gi lu ci wirdu bi gën a sës moo gën, ngoon gi tàkkusaan bi lu mu ci wirdu bi gën a sës moo gën. Ndax waxtu yooyu nag bil ghuduwwi wal aasaali xam ngeen dafa am barke, dafa am ngëneel, ba moo tax tarixa yëpp sax li ci ëpp seen wirdu ci waxtu yooyu lañ koy def.
Beneen bi mu ne ndax werd bi charte la ci taalluq bi Cheikh al Xadim wala déet, maanaam ñàkk ko jël, xam ne léegi naan soo ko jëlul dañuy jàpp, am na ci ñoo xam dañuy jàpp ne boo ko jëlul maanaam sax murid day des daal. Mu ne kon waa ji mu ne wax ne ndax jël werd wi charte la ci aju ci Sëñ Tuubaa wala déet.
Xam naa man moom tuuti naa ci wax ku aju ci Sëñ Tuubaa ak ku ci aju, loolu tuuti naa ci loolu, ndax sama gox sax xam naa dañ ma koy lijjanti ba xam man war naa murid, bëgg naa ko daal wax dëgg Yàlla. Waaye xam naa daal li ma gën a doy mooy jullit bi fonk ndigal suñu borom yi, jàpp ci li Sëñ Tuubaa bàyyi, te mooy xasida yi, mooy wirdu maaxuus, mooy njàngaleem mu tedd mi. Loolu nag lu ñuy boole di ko jël la, ndax lii moom Sëñ Tuubaa tegu ko nee ku bëgg jël daal, da koo digle ne ñëpp nañ ko def. Wirdu maaxuus Sëñ Tuubaa tegu ko teg bàyyi noonu, doonul loo xam da ngay dem di ko gëstu daal, waaye lii moom sëñ bi dane digal na ko képp koo xam daal boo Sëñ Tuubaa digalee nga def, digle na wirdu maaxuus. Waaw, xëy na nag wax ne ku ko defut doom murit, loolu moom kilifaa ko mën a wax, waaye daal man képp ku ma déggal moom li ma lay wax mooy wirdu maaxuus demal jël ko. Am na bu ñuy wax xafiif, am na bu ñuy wax kaamil, am na bu ñuy wax xaatim, boo ci jël baax na, yëpp wirdu maaxuus la. Te it bi ci gën a gudd mën nga koo def ci 40 minutes, bi ci gën a gudd laa wax, bi gën a gudd mën nga ko def ci 40 minutes, bi gën a gàtt bi ci digg bi mën nga koo def ci lu yées 20 minutes, bi gën a gàtt moom mën naa yées 10 minutes moom. Loolu wax dëgg nag bëriwut, loolu bëriwut. Yaakaar naa daal yu mel nii li ci ëpp solo mooy nit ki fexe ba xam bu ko jëlee nu muy def ba gaaw a gis njariñ bi, moo gën ci di gëstu sax ndax bu ma ko jëlul dinaa aju ci sëñ bi. Ginnaaw lu baax la moom te ci sëñ bi la jógee, jëlal rek te jàll ci leneen. Yaakaar naa laaj bi sax loolu la war a gën a doon ci ndax ku ko jëlul da nga nekk murit, waaye kuñ gis te jëlu ko nañ fexe mu jël ko, ku koy jël nañ fexe mu sàmmanteeg teggi, ndax wirdu maaxuus ku ko jël te sàmmanteeg teggi ni diggante bu gàtt moom ay bàyyeeg yooyu moom dootu nekk ci xelam, ci xelum keneen leen, waaye dootu nekk ci xelam, ndax njariñul kese la loo xam ne ku ko xam di nga ko jàpp, ku ko xam di nga ko jàpp. Te teraanga ju rëy la gu suñ borom baaxee sëriñ bi, te sëñ bi joxu ko ku dul njaboot gi rek.
Sëñ bi mu fi jotee, bi mu nekkee Njaaréem, moolu woon na ko bitim réew ngir séddale ko. Wirdu Maaxuus bi sëñ moolu woon na ko. Ay ñoom sëñ Mor Jaara ak sëñ Mbàkke Buso ñoom ñëpp, sëñ bu gànnaar la ko jotee, te da leen ko yónnee booba ne nañ ko jëfandikoo te séddale ko njaboot gi. Kon bëggoon na teraanga ju réy gu ko suñu borom defal bala cee kenn jëriñoo, waa këram jëriñoo ci ba noppi. Loolu nag daa war a doon loo xam daa war di wéy jamono ju ne, jamono ju ne loolu daa war di wéy. Te sëñ imaam wax na ko sànq ci ndénkaan yi sëñ bi waxoon sëñ Omar Diop ne ko ñaar yi ñaar ñaata loxo nga am, mën a ñaar, mu ne ko ndeyjoor bi mooy sharia, mooy kitaabullah, bii di sunnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wirdu Maaxuus nag génn diggante boobu. Kon lii ëpp solo rek mooy kenn ku nekk ci ñun lépp loo xam ne daal lu baax la, fu mu ko gis na xam ne moo ko moom, ndax alxikmatu dallatul mu'min. Rawatina nag loo xam ne ci Sëñ Tuubaa la jóge moom, dolli ci nag mu jógee ci anam goo xam ne moom da koo digle, tegu ko noonu rek, waaye da koo digle ne amaral mutaalliqin wal mutaalliqaat, ku bokk ci mutaalliqin ak mutaalliqaat daal sëñ bi digal na la. Te sëñ sarti murid sadiq sax nag da cee bokk, su moom tisaalu amrihi xaytu warad, saa bu ko ndigal jógee da koy jëfe. Maa ngi jégalu bu baax. Fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.